Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokk jiltu sunu TV 221, ñu ngi am mbégte dajawaat ak yéen beneen yoon di labirante ak yéen ci naafilay weeru koor. Tey nag ñu ngi ci guddi fukkeelu ñaar gi ci biir weeru koor. Guddi fukkeelu ñaar gi, sëñ son bi mi ngi wax ni koo xam ni def nga ci fukki rakka, rakka bu nekk ginnaaw Faatiha nga jàng ci xul huwallahu ahad juróom benn yoon, dina digga am ci ab yoon lu toll ni koo xam da ngaa nekk àjjana am fa 8000 ci ay soxna, te di nga nekk àjjana tamit dend ci di nga dëkkaale yonent yi alayhim salaatu salaam. Bu loolu jàll tamit di nga am ci ay xéewal lu toll ci koo xam ne da ngaa jàng Tawret ak Zaboor ak Furqaan. Bu loolu jàllee tamit suñu borom dina la jéggal say mboolee bàkkaar yu yëg ak yu mujj ak nu mën toll, donte toll na ni duusi géej gi. Dana jox tamit ci ay yiw yu toll ni koo xam ni 70 at yoo xam ne dañ ko jaamu Yàlla, lu toll noonu ci ay yiw dinañ la ko jox. Danañ jàppee tamit comme koo xam ni nii mën ngaa ràmmu 70 nit yoo xam ne seen aja sawara yenn ci ñoom. Dana am ci aw yiw tamit toll koo xam ni da ngaa jot junniy jaam. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, te nanguñ suñuy jaamu, jégal suñuy rëcc-rëcc, nanguñ suñu bëccëg koor ak suñuy naafile ci guddi gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.